Ji na boroomam. 24 heures yéene kaay critique yéene kaay ne dëgg la, Serigne Cheikh Jëmu Fall démb la ko def. L'Observateur ne 15 at yoo xam ne ci xilaafaam gi lépp rafet. Vox Populi ne moo nekkoon juróom ñaareelu xalif généralu Baye Fall ya. Léegi day jàppale ne Serigne Amdi Moodu Mbenda Fall moo ne ci xilaafa gi. Le Soleil yéene kaay ne Touba ñàkk na soldaaram ba. Touba googe gis nga inondation yi, waaw, 50 millions yi nga xam ne moom la Serigne Mountakha joxe day jébbal nañ ko gouvernement ba. Gouvernement ba day la mu bëgg mooy dund gi ñu wàññi ko. Réew mi quotidien ne seerte gi nga xam ne nag dund gi daal dina koy seer ni le, waaw, CNC bi day indi na ay proposition. Jàppale ne nag borom kër yi ba ci boutique yi laa la wax, ñiy jaay boutique ñoo gën a sonn ñëpp, ñëpp a sonn. Laaste Conseil national de la consommation googe, waaw, jàppale ne juróom-ñaar ci ay mesures la ñu tekkoon ca kaw daabal ja ngir dund gi daal di kon wàññee ko. Yéene kaay gi ne waaye ñi nga xam ne nag ñoom ñoo jëfandikoo lekk googe, askan wa ña leen fa toogal, waaw, ak ministre ba day xuloo la ñu nekkee woon démb ca réunion ba, xuloo, parce que gis nga ministre Assome Diatta, ah, fa la nekk naan day jéem a jàppale Compagnie sucrière sénégalaise. 24 heures yéene kaay ne Assome Diatta googe, waaw, pare na ngir kon contrôler njëg yi. Est-ce que mën na koo contrôler? Alla Dieng bu inaa ko yeesal, waaw, moom day la mu wax mooy ay assise nationale de l'économie ci boppam la ñu war a def. Critique yéene kaay ne nguur gi day danaa toj njëg yi nga xam ne jàppoon nañ ko ca 2013. Ah waaw, parce que Oumar Diallo mi nga xam ne mooy directeur du commerce intérieur, moom nag la mu bëgg mooy njëg yi nga xam ne kon jàppoon nañ ko 2013 yëpp ñu daal di koy xoolaat di révision générale. Jërëjëf Diallo jëri. Vox populi ne ay mesures yu bees la ñu jël day ngir daal di wàññi ne kon dund gi le. Le Quotidien yéene kaay ne dama ne taxes yi, impôts yi ci ñuy jëfandikoo lekk gi, produits alimentaires yi, ñeng ñeng ñeng, patati patata, lépp ay dóor la, ay dóor yi neen la. Yéene kaay ma jambal jàngi ne amul benn taxe ci ceeb beeg blé bi, amul. Dama ne amul benn garantie boo xam ni kon mën nañu koo garantil ne dana feeñ ci lii nga xam ni kon moom la ñuy jëfandikoo lekk gi. Waaw, Dakar Times ne xam nga gouvernement bi moo amul kilifa, un gouvernement sans autorité. Ministre Macky Sall yi, waaw, ñoom duñu wéyee ndigal pour Macky Sall jox leen ay instruction ñu def ko, jamais. Gis nga Macky Sall ci boppam laa lay wax ni le amul xarit, ay intérêt dongam lay défendre de. Léegi nag loolee la ministre yi kon toppandoo ci moom. Dëgg la, gouvernement Macky Sall bi ci boppam loolooy jafe-jafeem. Projet mi kañ la ak naka la ak fan la, ndigal yi nga xam ne moom la président Macky Sall di joxe respecté wuñu ko yenn ci ay ministre. Waaw, looloo tax nag ba Sénégal di ñàkk ay milliards yi milliards ndax foxale goo xam ni kon yenn ci ay ministre moom lañ nekkee, dañoo foxale de. Waaye moom président Macky Sall tam kenn du moom, ma nga tëju na ci biir ruxam di daw sénégalais yi looy fatu te kat muy biir ministère yi, direction générale yi lée ci administration centrale ba, dossier yi nga xam ne askanu Sénégal gee ko moom ña nga fay lambar lambar yi di nelaw. Lan moo tax ba président Macky Sall kon duñ ko wax li xew te ay ministre am tamit duñ ko wax dëgg, di ko taggal ay juróom-ñaari maamam, di ko neexal, di ko raay mbelle? Waaye bilaay balaa moo yeew day fekk béy wéy mbuus, ñu ne ko monsieur le président, trop tard. Moo taxit Ousmane Sonko day, waaw, ma ngay dànkaafu président Macky Sall laa la wax ci lu jëm nag ci wàllu mbooloo bi nga xam ne opposition bi daal dinañ koy booloo ni lée ak récépissé bi nga xam ne FDS les Guelwaar bu Babacar Diop, waaye waa ji duñ ko jox récépissé am. Looloo ma jaaxal ba ci yorinug réew mi. Ousmane Sonko ne gis nga Macky Sall dana jàkkaarloo opposition bu mës a jàkkaarloo laa la wax, te Macky Sall nag mu bëgg ak bañ dana jóge ci bopp réew mi 2024 par force, te mbele mbeleem yi mu àndal nii ñoo ko njëkk a woon ginnaaw. Ousmane Sonko ne réew kenn du ko yor ci yat, kenn du ko yor ci kuur ak ay doore. Ñi nga xam ne ñoo ko doon def yëpp ñoo nuroo niñ jeexalee. Docteur Babacar Diop FDS, waaw, nee na comme que Antoine Diome ngay ës ës lu kay léegi bu alxamisee université ñu expliqué ko lan mooy Guelwaar. Ousmane Sonko déggoo leen ma de, dama ne nguur la kenn dul yor ci wàllum yat, nguur kenn du ko yor ci wàllum mbañante, nguur dañu koy yor ci wàllum jëllale ak jéggale, yërmande. Waaye ba ko rek dana jàkkaarloog loo xam ne ren Dakar Times dama ne la Macky Sall day, ah, yónnee na Khalifa Sall SMS di message, waaye Khalifa Sall daa ma de lànk ndaari tëdd ci suuf ne du ko tontu laa la wax. Tontu ak fii élection yi toll, waaw, yàqal sa bopp. Khalifa Sall tontu ko tey te tontu ko ëllëg nag laa la wax. Yéene kaay mu daan bi ne ah, nañ leen toog xaar rek ba xam message boobee, SMS bi woote moo ci topp wala audio WhatsApp. Macky Sall di audio Khalifa, nañ xaar ba xam dana ko audio di. Direct News de waaye Déthié Fall lan lay waajal? En tout cas tey la ko nit ñi gën a bëgg de. Te gis nga Déthié Fall moomee, waaw, dana dox ci waa réew mi de, dana jël ci parti réew mi bu Idrissa Seck ñu baree bari sax. Évidence Sénégal ne Tidiane Tamba karimiste bi ca Kolda ge jug na taxaw de te boolewul dara ki coow. Source aané maire bu Daara Jolof day, waaw, docteur Moussa Sow daal di ne dëggal ne candidat la. Dëgg la. Maodo Malick Mbaye Benno Bokk Yaakaar ci Vox Populi, waaw, nee na gis nga élection locale yii ñin ñi ànd ak Macky Sall boo sàgganee rek dundu gu miti gi, parti bii ñu tuddee dundu gu miti gi danañu yëngal. Tribune yéene kaay ne waaye opposition bi tamit day, waaw, ay piège a ngi ci biir de, parce que Macky Sall moom la waxoon rek réduire l'opposition à sa plus simple expression, nan leen ba ngeen moo ko rumbux, waaw, te saa su ne ma ngay liggéey ngir am beneen opposition ci biir opposition, maanaam ay Ay nettalikatam 24 heures yéene kaa ne Barthélémy Dias day, waaw, dal na ci kaw Alassane Sall, mooy gouverneur u Dakar, waaw, bi bëgg a tere maire yi ne leen dootoo leen joxati résidence. Lii luy ndeem. Barthélémy Dias ne bloqué leen kon commission d'inscription yi laa la wax. Yéene kaa gi ne waa mais carte d'identité nationale yi lée lan moo tax ñu bind ci personne non inscrite sur le fichier? Mais loolu lu illégal la ci yenn carte d'identité. Tribune yéene kaa ne waaye waaw, lu ñuy ragal ci xale yi voté ji, looloo ma jaaxal. Li jaaxal nit ñi kay, lakk ga ca building administratif. Source a daal dinañuy expliquer nag la fa lakk yëpp. Mamadou Lamine Diallo ci 24 heures ah nee na infrastructure yi régime mu fay fay ak Sall Sall gi la, est-ce que nekk nañ sax aux normes? Alioune Sarr, ministre tourisme, waaw, nee na moom day la mu bëgg tukkikatu Sénégal yi bokk ci ñi nga xam ne ñoom la ñuy gën a naw. Ministre Alioune Sarr day, waaw, yemu ca, parce que daal dinay xam le ne dem géeg dikk gi ci kaw jaww ji la Sénégal day bëgg nañ mu bokk ci royukaaya. Source aané showbiz bii dee li fi xew léegi mbon ngoo xam ni kay maar day taal. Dieyna Baldé day ma nga jëm kaso de, kaso la jëm. Réew mi quotidien ne mook faroo ñoo yem de, un duo d'infidèles, maar day taal. Dem naa ca lamb jë. Source aané diggante Balla Gaye 2 ak Bombardier le 28 novembre la ñu ko jàpp. Suñu lamb ne diggante Boy Niang 2 ak Tapha Tine le 19 décembre la ñu ko jàpp. Libération yi ne kaay ne complexe touristique ba la Daaru Ndoy kañ fa rayoon, waaw, am na koo xam ne 12 at dong lam, 17 ans, ma nga ca Kuuba. Yéene kaay gi ne.